Nekkinu askan wi teel na ko.
Tranche de vie tey ci altine bi, mbokk téléspectateurs yi, yemoo ak 17 ci weeru juin, dañu dem ba Pikine Rue 10, quartier bu ñu naan Makka. Du Makka nag ga fële, Makka Colobane la nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Fekki fa benn ndaw, Elimane Fall lay wuyoo. Moom nag insuffisance rénale moo ko dab, muy jàngoro joo xamante ne dafa lëmbe jamono ji ñuy àddoo. Moom Elimane Fall tey su mënee taxaw bay fay ay dialyse mastu mbeen, Yàlla la ak njabootam, waaye it ay xaritam. Xarit yi taxaw lu am solo, tuddee ko carte jàppale, maanaam muy loo xamante ne defal Yàlla la, loo ci def doo ko laaj. Carte de membre yi 1000 francs, yi 5000, yi 10 000, ngir jàppale Elimane Fall mu fay ay dialysam. Loolu tax na muy dund ak jàngoro ji. Moom nee na jàngoro ji da koy méngale ak kenn koo xam ne da ngaa ñàkk bët wala nga ñàkk loxo, da ngay dund ak moom, maanaam jël la vie comme elle vient. Ñu seetaan élément bi, dellu siwaat léegi léegi ci Yeewu Leen. Solidarité am na solo lool fii ci Sénégal.
Ndaw yi màgg ak Elimane. Moom Elimane Fall nekkoon boucher, yore woon dibiteri, Yàlla ibiloon ko buntu wërsëg yi ci njaay mi. Bés ñëw, ndogal dab ko, insuffisance rénale dal ko.
Benn clinique bu nekk Fadia. Bon, ñu dem fa, ñu bi ñu demee pour ñu xool lan moo tax du ma nelaw, ñu de automatiquement ñu dem, waa ji xool ne ma sa tension bi léegi sax yéeg na, mi ngi 23, kon dañ lay téye. Après bon, bi ñu ma téye, ma toog noonu ay une heure de temps, 2 heures, waa ji ñëw ne ma su ma juumul da nga am insuffisance rénale. Ma ne ko lan mooy insuffisance rénale? Man xaw ma, mosuma xam feebar boobu. Après mu ne ma bon, ma ne ko lan mooy insuffisance rénale? Mu ne ma sa rein yi dafa yàqu, mais boo jógee fii da ngay dem Dantec, ñu xool, ñu nga def bilan, ñu xoolal la. Bon, après laa fa entre une semaine, génn def bilan.
Adunaam tukki bés bi mu yégee ne mi ngi dund ak jàngoro jile. Elimane Fall taxawalandi liggéey bi ndax faj mi jàngoro ji laaj.
Moment bi may fay 40 000, danaa dépassé par semaine 120 000 ci dialyse bi rek rek. Bon, dem nañ nag, dem nañ ay 7 mois, affaire yooyu, gars yi wàññi nañ ko, yóbbu ko 13 500. Léegi ci semaine bi li ngay dépassé yëpp yëpp yëpp, total bi ay 50 000 lay nekk.
200 000 par mois.
Waaw, 200 000 par mois.
Yaa ngi liggéey?
Actuellement liggéey. Damay delluwaat tamit ci ñoom rek, parce que ñoom du ñu tàyyi di def seen loxo. Man sama xarit yi ma lay wax, dama ci doon waxtaan ak mooy sama frère bi ma lay wax, ne ko man affaire instant bi fay bi dafa métti ci man, dama sonn, parce que dem naa ba sës. Man déjà liggéeyuma, suma jabar moom mooy liggéey, te salaire am mënuma defal lépp. Xam mënuma. Man bu ma sañoon dañuy defar ay carte. Ma ne ko carte yu demee nan? Mënuma bu ma sañoon dañuy defar ay carte soutien, parce que nit ñi bëgg nañ la dimbali, mais ñëpp amuñu moyen pour dimbali la, maanaam du ñëpp seen loxo moo jot ginnaaw. Ma ne ko léegi yow loo gis? Mun ma dañuy defar 1700 cartes. 1700 cartes yi mën nañ ci defar yu 5000, yu 10 000 ak yu 1000 francs.
Fi mu ne nii dialyse yi li ciy dem, moom soxnaam ak ndawi koñam ñoo koy lijjanti. Yooyee ndaw taxaw temm ngir jàppale ko, defar ay carte di ko jaay, dippee ko jàppale.
Biñ ma ko waxee, parce que non seulement xaw ma feebar bi, et puis bi automatiquement sama xel dafa dem ci suma famille, parce que dunduma ak yaay, nekkuma ak papa. Sama yaay dafa gaañu, sama papa dafa gaañu. Xam nga moment bi sama kër jabar laa nekk. Automatiquement ma am lu ma metti quoi, parce que xam naa ni dafa nar a metti, parce que ak ni may déggee feebar bi dafa nar a metti ci man. Bon, finalement nag après médecin bi ne ma soo bëggee am xel bu dal, feebar bi da nga koy jàppee comme ku manqué bët wala ku manqué loxo pour nga mën a dund ak feebar bi, sinon doo dem. Bon, mënu ma ko woon dégg moment yooyu, parce que moment yooyu noonu affaire bi gagné na ma, parce que biñ ma ko waxee automatiquement man dialysé wu ma, parce que dama dem, dañ ne ma da ngay dem Dantec, foofu laa doon defee sama traitement. Ma dem, ñu boole ma ak beneen médecin, ma ñëw expliquer ko, ne ko bon, dama war a def dialyse mais place amul. Mu xamal ma carrément ne ma booy bugguma la sonal, dama lay wax lu fi nekk. Ma ne ko fii lan moo fi nekk? Mënuma fii amul place.
Sinon pour nga am place, foog nga xaar kenn dee wala kenn ay mbokkam jàppale ko mu tukki pour nga mën a am place. Te bu dul lool sax, yow ñi la fi jiitu dafa bari.
Ata ngi nii muy dund ak insuffisance rénale. Guddi yi mu toll, Elimane di ko méngale ak tranche ci dundam bu mu waroon a jaar. Mu am yaakaar ndax saa yu gëstoo gis ndawi Màkka Kolobaan, xelam dal.
Bi ko jàngoro ji di soog a dab, àddunaam tukki woon na, Astou Mbène, mu bàyyeeku woon ne du def dara, waaye nag ci ndimbalul ay xaritam, ay jegeñaaleem, Elimane Fall taxawaat na jàkkaarloo ak jàngoro ji, di dund ak jàngoro ji, di ñaan bés kenn may ko rein ku ko jege mu wér delluwaat ci liggéeyam. Ku nekk xam na ne jamono bi dafa metti, waxuma laak nag nga ñàkk yaay, ñàkk papa, di dund yow kese ak sa soxna. Naam, jàppale am na ci, waaye nag Astu, ndawi banlieue yi, foog naa ni ku dem banlieue bu Ndakaaru, yaa ngi koy wax sànq, fekk fa solidarité. Elimane Fall, tranche de vie Serigne Cheikh, lii la ñu leen indil tey.
Est-ce que mën nañ xam feebar bi kañ la ko dab ak moom kañ la ko yëg?
Kañ la ko yëg? Moom nee na tout le temps depuis 8 ans da doon am baisse de tension, parfois da doon wàcc ba 23, 22, mais daanu woon dem hôpital, da doon dem ci pharmacie bi jënd garab, dem ci pharmacie bi jënd garab. Donc 8 ans muy dund ak tension boobu. Amaana su demoon ci ginnaaw dina ko teel a xam, mais bi muy dem hôpital daaw, dañu ne ko sa ñaari rein yëpp dafa yàqu. Elimane ne nag boucher la, jaaykatu yàpp la. Ñi nga xamante ne si dañoo bëgg ndawal, bëgg dog, ñoom Marie Christine Cobraan, li nga xamante ne moom la doon def, nee na lu bëri daf ci réccu. Pourquoi? Parce que dibi bi muy jaay moom la doon xeexe tout le temps. Ndawal boobu mu doon lekk nag, bo am na ci loo xamante ne si indi na, du ñu ne moo ko joxee à 100 %, mais nag déclenché na ko. Donc ci gàttal, Elimane bi muy yëg jàngoro ji fekk na rein yi yàqu, fekk na it liggéey bi gañe ko. Ndax xam nga itam du seen du mënuñu ne ci photom la Astu, parce que fii Sénégal ñun dañu bëgg ndawal, te nag surtout bi nga xamante ne mooy dibi bi, léeg-léeg da ngay dem ba mu jaag da ngay fàtte sa wér-gu-yaram. Mais boo dee liggéey Astu, li ngay liggéey ci ngay lekk, ci ngay naan. Xam nga bu fekkee da ngay yore dibiteri, liggéeyu guddi, doo am jot. Donc 3 heures du matin lay wàcc, 3 heures du matin fekk na boutique yi tëj. Li muy def rek, nee na da doon xëcc sa ndawal bi lekk, tension bi di wàcc di wàcc, yëgu ko ba bi mu demee hôpital. Bi muy dem jeexal na tàkk. Bi mu demee nag ñu ne ko nag sa rein yàqu na. Nii la yëgee jàngoro ji, mu nekkoon lu metti ci moom. Àddunaam tukki, xelam dem ci dem doom bu jigéen bi ko Yàlla dénk ak soxna, mu ne day bàyyi, mais waa banlieue taxaw ne ko doo bàyyi. Makka Colobane, Pikine, rue 10 exactement, ne ko doo bàyyi, dañ lay jàppale, ndax ku nekk mën ngaa dund ak jàngoro ci kaw nga jëlee ko ak philosophie, topp sa traitement, waaye it gëm ne Yàlla moom mooy xool jaam bu ko neex mu def ci moom lu ko neex. Benn tranche la woon ci dundam, ni mu ko waxee nii la mujjee, mais Elimane mi ngi koy jël ak philosophie, Astou.
Jërëjëf Faty, wax nga ko, benn tranche la woon ci dundam, lu mu metti metti tranche boobu mu ñëw bokk kook ñun. Jàngoro ji naam metti na, waaye mu mel ne li ci gën a metti mooy dialyse bi nga xamante ni si moom day génnee ci poosam di ko fay, ay mbokkam di ko ci jàppale, te moonte yenn saa dañ naan dialyse dañ koy def te doo fay.
Dialyse, Astou, am na gratuité buñ koy wax et c'est vrai, lu am la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy insuffisant rénal ñi ngi may seetaan, mais Astou, dialyse boobu maanaam am ci ay kàddoom moom Elimane, ci moom la ñu mën a wax parce que moom lañ jàkkaarloo loon. Mais Elimane nee na fi nga xamante ne moom mooy public bi, fi ñuy defee dialyse yi, jarul ñuy tudd turu hôpital, foofu c'est gratuit, mais nag place yi dañoo fees. Mu ne médecin bi ko, médecin traitant moom daf ni ko lenn mooy am: soit kenn génn àdduna maara day taali, wala kenn ay mbokkam jàppale ko mu tukki dem defi opération. Te loolu tamit su amee du tax ñu jël la automatiquement, parce que ñu nekk ci liste d'attente bi dafa bëri, te jàngoro ji ku nekk xam na ne traitement asumbeen amul xaar. Loolu moo tax mu dem ci privé di fay 13 500 par séance. Séance bi na koy def une fois par semaine. Donc en tout et pour tout, ça lui coûte 50 000 francs CFA par semaine et ça fait 200 000 francs CFA par mois. Yaakaar naa ni bu dul woon carte jàppale yi Elimane def dialyse bi du yomb ci moom, te ku nekk xam na ne dialyse lu am solo la ci insuffisance rénale, parce que toxine bi lay génnee. Dialyse di tax nga mën a dund ak sa feebar te doo ci am benn gàllankoor.